Aywa, yéen kaay ak la ñu xëyee, Cheikh, dañu koy doore ak L'Observateur, à la une, Aliou Amadou Dia, candidat bu PUR.
Moom la seqal li nga xam ne itam moom moo di waxtaan, waxtaanee na lu bëri. Ana lan moo tax li nga xam ne itam moom moo di tànnanteefam, li tax itam moom Serigne Moustapha Sy daal di koy jiital? Wax na ci relation ak ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Tidiane Youm. Lenn itam ci loo xamante ni moom Aliou Mamadou Dia daal di koy naal fii ci réew bu Sénégal. Page 3 bu L'Observateur moom moo dikk ci lu ni mel. Leneen ci lu mu dikk itam bokk na ci tolluwaayu réew mi, lees def itam ñàkkub yërmande wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku, la ko jur itam bokk na ca la nga xam ne itam moom moo am ca Léona Niassène. Fati, kenn ku ñu njort ne borom ñaari tur la, ñu daal di koy sule bu nuppi daal di koy taal. L'Observateur dikkaat na ci wàll wi bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di page 6 jàpp 7 bu L'Observateur. Page 12 itam aw na aw enquête ci li nga xam ne itam moom moo di dopage bi ci wàllu tàggat yaram fii ci réew bu Sénégal. Lenn ci ay njàqare yoo xamante ni daal nay jëm ci wàllu wi, ci wàllu football, ci wàllu bëre itam, leneen ci loo xamante ni daal nañ ko ci gis ba ci sax li nga xam ne moom moo di les courses hippiques. Fati, mu ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Page 5 itam dikkaat na ci dàqum élection présidentielle atum 2024. Xam nga ne itam moom Boubacar Camara bokk na ci loo xamante ni itam aw càkkutéef lañ. Ñu ñëw ci suuf itam ci li nga xam ne moom moo di page 9, ginnaaw itam aw étudiante boo xamante ni yóbbu nañu ko ca kaso ginnaaw la mu doon jéem mu di nag yàq ëmb boo xamante ni mi ngi tolloon ci 8 weer. Moom moomee jàppal ne dañu ko rek mujjee dàq ci lu soxal wàllu njàng bi ak njàngale mi, ndax itam avortement clandestin bi nga xam ne moom la doon jéem a amal. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Mooy Enquête.
Enquête ak itam li nga xam ne itam moom moo di lenn ci aw ndono woo xamante ni daanaka bëri na ci ay njiit yu réew yoo xamante ni nag jaar nañ fi, daal nañ koy jëfandikoo mu ñeel alaluk bokk moomeel. Ci jamono yi nag, Fati, jàppal ne li nga xam ne moom moo di immeuble yi le cat mi ngi ci bëgg a dugg.
Aywa, ñu dem ci Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ak itam kàddu yi nga xam ne moom xalif général bu Léona Niassène daal dina koy yëkkati, bokk itam ci ñaawlu mu ñaawlu la nga xam ne moom moo xew ca Léona Niassène. Mu mel ni itam Le Quotidien dikkaat na ci bu baax a baax. Présidentielle atum 2024, moom Amadou Ba gisul lenn daal di gagné li nga xam ne moom moo di premier tour. Page 11 bu Le Quotidien moom moo ko daal di fësal.
Le Soleil xëyee ak Lions yi ak président de la République.
Ñoom ñi nga xam ne itam am nañ jafe-jafe ci wàllu dégg-dégg, xam nga ni itam ginnaaw gi ñu dégg daal yi, moom njiit mu réew mi dalal na leen ba noppi itam daal leen jox ku ci nekk li nga xam ne moom moo di 5 million ci suñu ay koppar les ci dolli itam mu ñeel aw prime toll itam lépp boo ko tënkee, ku ci nekk ci ñoom nag, Fati, am nga lu toll ci 7 million joueur bu nekk ginnaaw itam bañ leen doon dalal, Fati.
Ñu dem ci Libération, mu dellu siwaat ca la xewoon ca Léona.
La xewoon ca Léona, réew mépp itam bokk na ci loo xamante ni ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, ak itam ki nga xam ne moom la ñu rek daal di sulli ba nuppi daal di koy taal, moom Seydi Gassama bu Amnesty International Sénégal itam bokk na ci loo xamante ni ma ngi koy ñaawlu, daal di nay juge yenn ci ay actes yoo xamante ni daal nañ koy def mu ñeel extrême violence ak itam mu ni acte criminel ba ci sax dégradant. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu li nga xam ne moom moo di Libération. Ginnaaw Libération.
La Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ca débordement wa ñu nemmeeku ci ab bassin ca diwaan bu Touba. Catastrophe la ko rek daal di dippee, ndax itam ndox moomee nag lenn ci loo xamante ni daal na koy jur ci ay yàquteef lu soxal itam wàllu dem ak dikk xaw naa tagga témbe, ndax itam yenn ci xàll yu mu jaar, yenn ci ay tool itam, faat yi la fay yàqu-yàqu daal dinay bari.
Ñu dem ci Walf Quotidien, mu koy yàq Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, saisine bu cour de justice bu CEDEAO, Sonko face à un mur. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne itam moom moo di page 3 bu li nga xam ne moom moo di le Walf Quotidien.
Ñu jàll ci Les Échos.
Les Échos itam la mu àddu bokk na ci mbirum ki nga xam ne itam moom moo di Ousmane Sonko, mu ñeel recours yi ca cour bu justice bu CEDEAO. Agence judiciaire de l'État jamono yi nag la muy sàkku moom moo di aw report, ñu daal di rek dàq lu ni mel. La xew wala boog kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko moom ki nga xam ne moom moo di Boubacar Camara, jàppal na itam Abdou Karim Fofana daal na koy corriger bu baax a baax. Wax na itam ci kàddu yi nga xam ne jot na ko biral. Dégg ngeen moom Boubacar Camara yenn ci ay kàddu yoo xamante ni daal na koy yëkkati ci suñu ay antenne niki démb, mu ñeel dàqub li nga xam ne moom moo di élection présidentielle atum 2024, ndax jàpp na ne réew bu Sénégal noppeegul ngir rek daal di wéyal loolee.
Bés bi Le Jour xëyewaat ba tey ci Sonko ak politique bi.
Avenir politique am la rek daal di addu ca CEDEAO, Sénat ak itam li nga xam ne moom moo di cour.
Suprême, pronostic vital la rek daal di dippee lu ni mel. 30 hectares yi nga xam ne jaay nañu ko fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor, ñi ko doon jaay Fati, jàppal ne nag ci la jamono la ñu dugal seen ak gafaga toll na ci 81 ci ay milliards, 71 ci ay milliards ci li nga xam ne itam moom moo di suñu ay koppar. Publication bu rapport médical bu Ousmane Sonko, Fatima Kane daal dinay dabu ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba ci li nga xam ne itam moom moo di ca kaso ba. Anta Babacar Ngom itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 5 bu Bés Bi Le Jour. Moom itam mu ngay joyantiwaat bu baax a baax candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Lu soxal itam wàllu continuité daal na ci wax moom Anta Babacar.
Aywa, ñu dem ci Las.
Las moom Mamadou Lamine Dianté, xam nga ni itam dafa rek samp ndëndëm ci élection présidentielle atum 2024. Ma ngay wax itam ana lan moo tax mu bëgg samp ndëndëm wutali chaise ba ca palais.
Aywa, Vox Pop.
Vox Pop dikkaat bu baax a baax ci agent judiciaire de l'État, lenn ci loo xamante ni itam daal dina koy bëgg ñu dàq li nga xam ne moom moo di càkkuteefuk ñiy layool Ousmane Sonko. Ñoom ñooñee nag bañ ba tëdd ca ñag ba la ñu def, faat yi.
Aywa, ñu dem ci Source A.
Émigration clandestine la rek daal di dikkee ca diwaan bu Fatick. Waxtaanee na itam li nga xam ne moom moo di destin cruel bu 12 ci li nga xam ne moom moo di ay migrants.
Ñu dem ci Le Témoin quotidien.
Témoin quotidien dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne itam moom moo xew ca diwaan bu Kaolack Ndangaan. Mu mel ni itam indignation générale fii ci réew bu Sénégal ak itam ca biti réew, ndax itam ña koy ñaawlu bari na lool, Fati.
Aywa, Sud Quotidien lu mu xëyee?
Sud Quotidien la mu xëyee bokk na ci mbirum ki nga xam ne itam moom moo di Ousmane Sonko ak itam wàllu yoon, une audience mille enjeux la rek daal di dippee lu ni mel.
Tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record ak Lionel Messi bi nga xam ne itam déggaat na daal yi ci li nga xam ne moom moo di Ballon d'Or bi la yoon nekk juróom ñetteel bi yoon muy jël lu ni mel. Démb itam gis nga coow li nga xam ne daal dina koy jur ci àdduna wërngal këpp, rawatina ci li nga xam ne itam moom moo di réseaux sociaux yi. Dikkaat nañu itam ci ñenn ci ñoo xamante ni daal nañu jël wàll wi. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën ko faram fàcceel ñi nga xam ne itam ñoom ñoo ñuy teewlu. Abdoulaye Seydou Sow itam, moom président bu li nga xam ne moom moo di LFA, dikkaat na bu baax a baax ci lu soxal itam ñenn ci ay entreprise, jàppale yi nga xam ne war nañu ko jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo di club yi. Ligue 1, première journée wi nga xam ne itam daal nañ koy décaler, DSC ba Sonacos et détrône TFC, maanaam Teungueth FC. Page 4 bu Record moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel.
Stade xëyeek Messi mi déggati wiiw ni ko waxee sànq.
Daanaka aw turam dootul jug ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu taarix ci football. Mu mel ni itam ndax itam anam ba nga xam ne noonee la doxalee, daal di tracé aw terrain am ba mu mat sëkk, moom Lionel Messi.
Ñu jeexaleeg Modou Lo, sunu lamb.
Roi des arènes, bête noire pikinois yi, idole des foules, loolee rek daal di xëy fësal. Modou Lo, une véritable machine de guerre, maanaam xarañteef wi nga xam ne da koy faral di wane. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéen kaay yi xëy fësal, lan la ñuy waxtaanee ci jotaay bi?
Xanaa mbir mi Boubacar Camara joxe di xalaatam, Malick Thiandoum. Boubacar Camara ne bu sañoon ñu dàq élection yi ba gën a defaruwaat waaye.